Démb gis nga voté nañ ko sa Assemblée nationale, def nañ fi ay réformes. Luñ si mën a jàpp nag mooy wàllu woowee gën nañ koo dooleel. Lu soxal rapport yi nga xamante ni des na ko publier, muy ay rapport yoo xamante ni nii gannaaw déclaration de patrimoine général lay doon, ak itam ay vérification ci inspection yi, naka noonu itam siwal li nga xamante ni askan wi moom nañ ko tey bu ñu defee seen déclaration et tout ça, loolu dañ koy publier directement léegi. En tout cas, leneen loo xamante ne nii itam opposition bi jàpp nañ ko si dañoo mooy que ne Serigne Bassirou Gueye kese moom lañ visé woon si bopp kuréel googee. Finalement, ndax dañuy wax ne Serigne Bassirou Gueye miñ bëggoon am nañ ko, mu jóge si bopp kuréel googu, wala dañuy jàpp ne gën nañoo ñoŋal yëf yi pour que xeex ger gën a deltu ginnaaw Sénégal?
Waaw Aziz, xam nga OFNAC bi ñu ko fiy teg, xeex ger moo taxoon bu jóg tamit de. Ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gouvernement actuel bi. Loolu taxoon, kon loolu bonu. Kon sëñ Bassirou Gueye rek moo tax gars yi xamuñu nu ñuy def, ñu ne dañ ko dindi. C'est-à-dire xoola, jarul xëj, jarul dara. Tafsir Thioye wax na leen ko, Aïssata Tall Sall wax na leen ko. Yaa ngi dégg, dafa am yoo xam ne xam nga sama waa ji wax na ko léegi. Pastef ñooy ñoo xam ne suñu bëggee def dara, amuñu ci état d'âme, seen yoon nekku ci. Niñ ko sentiree lañ koy defee, soxlawuñ ci ku leen xasoo. Ñoom dañ lay war ni carrément bëgguñu la. C'est que loolu mooy jikkoy Pastef. Ñoom buñ la bëggul moom, nekkal ku mu mën a doon, dañ lay wan ni bëgguñu la. Ñaari institution yi ñu fi jot a supprimer, ña fa nekkoon a tax ñu dindi ko. Dindi wuñu ko ngir bëgg a dindi ay sakkanal xaalis de. Dañ koo dindi ngir waa Bennoo ñoo fa nekk wala ay nitu Macky Sall ñoo fa nekk. Ñu supprimer ko. Xam nañu sëñ Bassirou Gueye mandat moo ko bàyyi fa mu nekk, mandat 6 ans, bu jeexul du fa jógee. Lenn rek lañ ko fa mën a jëlee mooy supprimer ko. Lan la ñuy yàkkamti? Mais duñu bàyyi ba mandat bi jeex, mu jóge fa, ñu teg fa seen nit. Suñu amee lu ñu fay réformer waat, ñu réformer ko. Mais la ñuy dem di ci defaat vote, di ci defaat loi. Est-ce que suñu demee Conseil constitutionnel, ndax duñ ko rejeté waat? Yow koo xam ne loi boo def, boo demee Conseil constitutionnel ñu rejeté ko.
Ah, ñoo yor kàddu gu mujj gi de.
Ñoo ko yor. Kon yow li ngay def, yaa ngi koy def, mais xamoo fu muy mujj. Parce que bu fekkee Tafsir Thioye dafa taxaw daan leen saa yi bu ngeen di def ba joxoñ baaraamu tuuma Amadou Ba, ni ko erreur bu ñu am ba ci règlement intérieur bi ñu mujjee rejeté, mu ne ko tey la nga ca def moom moo tax ñu rejeté ko, te ba nga koy def wax nañ la bu ko ci def. Ñu rejeté ko, nga ne ñun ñoo ko doon def ak yow, te yow mii la dañ laa suturaal. C'est-à-dire sooy def dara, da nga kaa war a natt nattuwaay bi: li may def lan la war a mën a jur? Est-ce que su ma ko defee ba pare, su ma ko yóbbee fi nga xamante ni moom mooy sartu ndey réew mi, ndax dinañ ko jël wala duñu ko jël? Mais boobu ba léegi ngay dem Assemblée nationale di taal suñu courant, di def lu nekk, di utiliser suñu xaalis, mais saa boo bindee projet, boo demee ñu rejeté ko. Kon man, pour man, dañ ko war a xoolaat. Et puis nguur warul dox doxinu kii bëgguma ko woon wala kii àndul woon ak man. Man, pour man, dañoo war a respecter doomu aadama yi. Respecter doomu aadama yi bi ci njëkk mooy institution boobu fekk ka ko jiite. Su dee mandat moo ko fa bàyyi te la tax la ko taxoon a jóg, ña ngi koy dox, wala buñ ko doxul, yow nga xool noo ko réformer. Mais munoo ñëw di viser benn nit, parce que institution yi du nit. Mais yow gis benn nit bu fa nekk, xëy na démb am na lu ngeen séqoon mu naqari la, nga ni kooku automatiquement na fa jóge. Yow Serigne Bassirou Gueye mu toog OFNAC ak mu dem yoonam la yemale. Mais damaa jàpp ni lépp lu nit di def na ko def ak xel. Parce que gouvernement bi lu ñuy def lu ci ëpp ëpp, rawatina Assemblée nationale, duñ ci xalaat. Assemblée nag, waxoon naa ko fii. Ba ñuy dem élection, ñu naan non, assemblée bii dina wuuteeg yi fi doon nekk. Man leen bii mooy gën a yées. Parce que ña fa ne bu Sonko sëqatee ñu ne yaaram kàllaa, ñooñu soxla wu ñoo xam loi bi fu mu jógee, na ko ñuy bëgg rek ñu voté ko. Moo tax loo ci gis, loi bu ñu fa indi, su demee Conseil constitutionnel ñu rejeté ko, parce que duñ ko jàngat, duñ ko saytu, duñ ko xool, dañuy def lu leen neex, jàpp ni suñu demee dañ koy reconnaître. Moo tax loo ci gis, loi bu ñu yóbbu Assemblée nationale ñu rejeté ko. Léegi nag, man damaa jàpp ni boo amee Aïssata assemblée, am Tafsir, parce que wax naa ko, nee naa leen musóoru Aïssata Tall Sall kase biir assemblée moo mën 130 députés ya fa nekk yëpp yu représenté Pastef. Te saa yi su ma ko waxee mu firndew.
Démb nee na l'heure est grave, war nañoo xalaat leneen lu dul nekk fii nii di amal ay projet de loi si jamono jooju situation réew mi foo làmb day metti.
Parce que lu mu leen Mais Aziz, projet de loi yi fan la ñuy yóbbu ñun?
Lu ñuy daw bay daanu, loolu la laaj.
Yow, inondation baa ngi fii, nga war a décréter benn plan boo xam ni Sénégalais yaa ngi ci ndox mi actuellement nii. Waa Touba nga sonn, waa Tamba nga sonn, ñeneen ak ñeneen, ba Dakar fii, te taw bi arrêté wul. Yow taloo leneen, utoo benn solution boo xam ne dinañ am yaakaar nii kat bu tawee fii ak fan un mois sax buñ xam nañ ni defar ko yombul.
Mais au moins yow di nga prévoir loo xam ne au moins bu tawee dinañ, Sénégalais yi dinañ ci xaw a gis seen bopp.
Soulager au moins
Mais yow, ba mu dalee taw ba tey, gisoo foo yóbbu pompe. Au moins ñi fi jógee sax, bu daan taw di nga gis ay pompe, gis ay racole ñu dugal ko ci commune yeeg yooyu. Mais bii yoon gisoo ko. Yow ngay tal ay loi yoo xamante ni dara taxu koo jóg pour ka fa nekk. Man damaa jàpp ni man gouvernement bi ba léegi nii xamaguñ fu ñu jëm. Ci làmbatu rek la ñu nekk nag. Ba léegi nii may waxee yow, ci làmbatu lañ ne. Amul kenn koo xam ne nit ku sincère koy mën a laaj ni ko tey jii, fii ak 2029 wala fii ak 2030, lan nga jàpp ni ñii fa lañ jëm? Kenn du la ko wax. Ba ci ñoom ñi fi nekk. Pour man dañuy tandus di dem rek. Bu tayee président dem, bu subaa premier ministre dem. Suñ toogee wax ñu lii. Mais ba tey ba sànq, Sénégalais yi ñi ngi sonn, ñi ngi souffrir, xiif nañ, liggéey ñu, dëkk bi amul xaalis.
Très bien, dina ñëwaat ak yow sax si beneen projet de loi bi ak taxawaayu El Hadj Malick Ndiaye. Mais Jacobs, est-ce que projet de loi bi nga xamante ni OFNAC la soxal ni ki démb, mënees na noo wax ne c'est une vraie rupture wala?
Ah, c'est pas Da nga naan ba xam c'est une rupture.
Pas la vraie rupture.
Vraie rupture moom.
Yéen a ko yor.
Nañ ko askanale président Damel Meïssa Fall kese. Vraie rupture. Waaw, parce que ñoom boo nee ba xam c'est une rupture. Là il y a autant de questions auxquelles, bon, on va se tenter à répondre. Waaw, parce que boo xoolee ba ci biti, OFNAC autorité administrative la. Ñu ne administratif boo xam ne dafa indépendant, indépendante autant pour moi. Maanaam moom dara tënku ko. Rattaché à la présidence de la République. Ah, n'est-ce pas?
Oui.
Du loolu la. Léegi ñoom boo xoolee ba ci biir seen page 35. Page 35 du livre Diomaye Président, ah, ñu ngi ci bindoon ni nous allons réformer la loi portant la création de l'OFNAC en supprimant le rattachement de l'OFNAC, ah, à la présidence de la République.
Defuñ ko.
Fa lañ ko defee, fa lañ ko defee. Léegi ñoom li ñu waxoon, est-ce que ñu ngi koy jëfee ak Sénégalais yi boobu ba léegi? Bu ko ñu topp ay projet de loi yoo xamante ne député yoo koy voté sax, est-ce que xam nañ la ñuy voté? Fi la Sénégal toll. Léegi ñoom li ñu waxoon ak Sénégalais nañ ko def, parce que loolu boo gisee ñu bëgg a supprimer rattachement bi nga xam ne moo dox diggante OFNAC ak présidence de la République, ah, pour éviter influence bi la, parce que OFNAC dafa war a doon benn autorité administrative bu indépendante. Boo xoolee ba si biir ñoom, boo nga dem seen page 35 laa wax léegi. Nga dem page 36, ñoom 6 ans la ñu waxoon, ñu ñëw def 5 ans. Est-ce que la ñu waxoon ñoom, la ñu bindoon jaay ko Sénégalais yi, dem ne leen lii ak lii ak lii laay def, est-ce que ñu ngi koy def boobu ba léegi? C'est là où le bât blesse, c'est là l'hécatombe, parce que dem nañ ba xam ni vraiment man daal corruption daal, Abdou Aziz, corruption yàq na réew mi. Corruption yàq na réew mi, la politique politicienne yàq na réew mi. Kenn ku si nekk yaa ngi xool sa intérêt crypto personnel. Kenn koo gis, Khalifa Sall mii amul nii naa intérêt crypto personnel, waaye moom daa war a xam ni bu yoon jeexul waaxusul di jeex.
Déedéet.
Déedéet, bu yoon jeexul waaxusul di jeex, ndax gis nañ fa ay Ndiouga Kébé, je pense que c'est à l'âge de 52 ans ci la amee, ci la doone milliardaire, n'est-ce pas? Ah.
Oui.
Koo xam ne dem na ba dugg ci âge 52 ans, suñu borom def lu muy def ci moom. Kon nañu dal bal à terre, nañ bu ñu yàqamti mbir mi, parce que c'est le Sénégal. Parce que ba mu ñëwee boobu ba léegi moom daal yàq yàq rek la fi nekkee, yàq rek. Te lu muy dig Sénégalais yi, dugg ci ay réforme ak ay projet de loi, fii la xar jaar. L'essentiel mooy li ngeen diggoon wax ko askan wi. Lu da nga ne woon OFNAC kenn dootu ko rattaché ci au niveau de la présidence.
Nañ ko dindi.
Nañ ko dindi. Loolu mooy dëgg.
Beneen loi bi aussi portant sur la protection des lanceurs d'alerte, actuellement député yi ñu ngi si wàllu woowu noonu.